همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معنا في حلقتنا 30 إن شاء الله تعالى. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñoo ngi leen di nuyoo, di leen ziyaara, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seeni wàccuwaay, di leen baalu ak te di leen baal, rawatina kilifaay diine yi, rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila ca Yàlla, Maulana Cherif Mouhammad Ali Haydara. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, lafal ko cat ak lammeñ, làq ko fu bët dul yegg, sàmmal ko boppam zahiran wa batinan, insha Allahu taala. Mbokk yi, tey dañuy dal di waxtaan tuuti si lu jëm si Sayidatuna wa Mawlatuna Fatimata Zahra, moom mi nga xam ne am na taxawaay bu mag a mag a mag bu mu taxaw ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy xaasibul xilaafa, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo fippu xilaafa bi, jëlee ko ci baytu nubuwa, jëlee ko ci baytu risala, dal di ko jëlee ci ahlul bayt, yóbbee ko ci ñoom. Sayidatuna Fatimata Zahra salaamullahi alayha sonnaloon nañ ko trop, ba tax na gaa yi dal dinañ def alhujum ala baytiha, dal dinañ songu këru Sayidatuna Fatima, wa ahraqu baytaha, ñu dal di lakk kër Sayidatuna Fatima. Mais loolu noonu yëpp, Sayidatuna Fatima alayha salaam ma zalat saamida, moom taxul, moo ngi ba léegi jàppandi di dimbali Imam Ali, di muñ ci liñ koy def. Am yeneen riwayat yuy wax ne bal asqatu janinaha, dem na ba tax sax ki nga xamante ne moo nekkoon si biiru Sayidatuna Fatima, ñu dal di ko wax ne Muhsin lay tudd, kooku ñu dal di yàq biiram. Loolu yëpp dal dina am si ay riwayat, buñ koy seetee dinañ ko gis. Waaye loolu yëpp taxul Sayidatuna Fatima dal di taxaw ci mbooloo mi, dal di def xutbaam boobu nga xamante ne dafa nekk contre ñi nga xamante ne ñoo doon contre Imam Ali si xilaafa bi. Loolu lu am la. Waaye naka noonu bu ñu demee ba dal di jël Fadak bi nga xamante ne hadiya la woon boo xam ne Rasulillah moo ko jagle Sayida Fatima, moom Sayida Fatima tamit dal di mere ñooñu nga xamante ne jël nañ Fadak. Dégg ngeen, wajadat alayhim wajdan shadida, yani gadibat alayhim gadaban shadida. Moom Sayida Fatima Zahra alayha salaam dal di leen mere, mere bu méttee méttee métti, ba tax na sax boo leen xoolee si téere jullit ñi, lu si mel ni Sahihul Bukhari, dañ fay dal di tudd hadis yooyu noonu. Waaye boo leen xoolee tamit, julli yëpp dëppoo nañ ni wax ni que Sayidatuna Fatima, yonente bi nee na: "Fatimatu badaatun minni, man axdabaha axdabani." Beneen riwaaya dal di ne: "Wa man ardaaha ardaani." Fatima dogit la ci man Rasulillah sallallahu alayhi wa ali, ku ko merloo merloo ma, ku ko bégloo bégloo ma. Donc moom Sayidatuna Fatima bu demee ba am ñoo xamante ne mere na leen, te ñooñu ñu dal di leen tudd si téere jullit ñi, donc war nañu xam ne ñooñu nga xamante ne Sayidatuna wa Mawlatuna Fatimata Zahra salaamullahi alayha dal dinañu mere, ñooñu dañuy doon ñoo xamante ne yonente bi def leen di mere, parce que ñun ñëpp a d'accord ne man axdabaha axdabani. Donc gadabu Fatima gadabun li rasulillah, wa gadabu rasulillah gadabullah, wa man gadiba alayhi llah fa maswahu nnar. Ku képp koo xamante ne Fatima mere na ko, yonente bi moo ko mere. Ku yonente bi mere, Yàlla la mere, te ku Yàlla mere, mujjantelam safara lay doon, wal iyaazu billah. Yàlla nañ si Yàlla musal. Donc Sayyidatuna Fatima bokk na ci li nga xamante ne daf ñuy dal di won ne rek moom kaanat mazluma, dañ koo tooñoon. Mooy ba tey kenn si ñun mënuñoo préciser ana fan la qabru Sayyidatuna Fatima dal di nekk. Kan moo la koy wax? Waaw, léeg-léeg da ngay dal di dégg ñuy naan: "Ah, ma bayna qabri wa rawdati rawdatun min riyad, ma bayna qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna." Ñuy naan loolu luñ si jublu mooy qabru Sayyidatuna Fatima, mais kenn du la préciser moom la, parce que bu ñu xamoon ne moom la, Sayyidatuna Fatima satakunu laha mazaran, dañ koy dal di ziyaare. Mais kan si ñun tey moo dem ziyaare Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fale ca Médine, ba dal di wax ne xaaral ma ziyaare Sayyidatuna Fatima, dal di def maqsadu qabri bi? Amul. Loolu mooy wane ne Sayyidatuna wa Mawlatuna Fatima dañ ko tooñoon. Looloo tax moom Sayyida Fatima, avant moo génn àdduna, dafa dal di digal Imam Ali: "Idfinni laylan sirra", nang ma suul si guddi secrètement, bu kenn fekkee affaire bi. Gannaaw bu Sayyidatuna Fatima génnee àdduna, Imam Ali salaamullahi alayhi Dal di am tristesse bu méttee métti ci moom, ba tax na mu def si moom xutba boo xamante ne xutba bu tristesse la ak ay abiyaat yu bëri. Temps bi du ñu permettre pour ñu tudd xutba bi ak abiyaat bi, waaye imam Ali ci loolu yëpp moom it dafa dal di taxaw continuer mission am. Loolu yëpp taxul mooy continuer mission am, di dimbali nit ñi, di def ay fatwa, parce que moom moo yoroon xam-xam bi. Ba tax na sax Umar bi nga xam ne moom mooy alxalifatu saani inda jumhuril muslimin, dem na ba mu dal di wax ne lawla aliyun la halaka Umar, bu dul woon imam Ali, moom Umar ci boppam dafay dal di alaku, dafay dal di dee. Loolu li muy waral lan la? Bi maana lawla wujudu aliyin ma kaana hunaka wujudan li Umar, ma kaana hunaka faida li wujudi Umar. Te loolu nag répété wu na, répété wu waat yu bëri ci téere yu bëri. Bu ñu demee di ko seet dinañ ko fa fekk yu dul jeex, incha Allah. Mbokk yi, xam na dañuy wàccee fii nii barke rek, di leen jox dig daje ba beneen bii di ñëwaat, incha Allahu taala. Wassalaamu.